Feebar boobu du nekk di wér léegi, parce que nit ñi, li tax Yàlla di indi feebar boobu, nit ñi duñ ko bàyyi léegi ñoom. Léegi te moo gën a bari jaamu Yàlla. Léegi ku wéroon nga xam ne boo waxaan da ngay wax dëgg, léegi doo ko nekkatoo noonu. Ku daawul wore léegi dafay wore. Kon loolu bu amee nga xam ne mooy dafa bari, caaxaan bari, warante bari, iñaan bari, tey Yàlla andi balaa boo xam ne day sonal nit ñi, nit ñi di feebar ba pare du yàq itam seen wërsëg yi ci nawet bi. Lëndëm boobu mu wax noonu, ñu ko yëg dina bari, dina def naa ne ku ko doon yëg du bari. Loolu la ngelaw bi mel, ngelaw bi nag bu ñëwee moom lëndëm bi ñoo yem, ngelaw bi nag mooy jëkk a ñëw lëndëm bi. Parce que li tax Yàlla di def loolu, tooñ bi moo bari ak caaxaan yi moo tax Yàlla day jëkk a indi balaa ba pare rek dafa alak nit ñi, alak mooy jëf mujj. Ndax ñoom dañoo seet ne ñu ngi jëm ci Yàlla te lu toll li dara jëm ci Yàlla, Yàlla rus ci nit ñi ngir ñu nga xam ne dañuy bàyyi dara. Waaye feebar boobu nag dafay gën a bari ci temps bi ak dee bi ak moy bi, ndaxte nax bi dafa bëgg am moo tax. Waaye nag koo xam ne kii Yàlla dimbali na nga jubale ci sa bopp ci Yàlla, feebar boobu ak balaa boobu Yàlla mën na la ci musal. Ndax bi balay am, xaw balaa am, xaw feebar am. Mais bii mooy bi nga xam ne kii bu ñëwee ñu nekkoon ci caaxaan, ñu def leen ci war ci def sàcc sax di nga teg ci sa alal ci biti, mën nga am weer, ñaar weer kat.
This disease doesn't heal so fast. People tend to neglect God worship practices. There's too much to let go. People don't think about God anymore. People don't tell the truth anymore. Acts of betrayal repeat themselves. The coming of this disease is caused by the adultery, the lie, and the betrayal. Many people will be aware of this total darkness. All this is caused by neglect of the practices of Islam. Strong wind will come first than the total darkness. The arrival of the Mahdi will fill the land of justice and equity. This disease multiplies these times, the mortality rate is high. All this will lead by the arrival of the coming of the Mahdi.